أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه. هذا مطلب شفاء في توسل إلى الله تعالى بالمصطفى صلى الله عليه وسلم. حمدا لمنزل لنا ودائي ومنزل الشفاء ودواء من أمر العباد بدعاء ليدفع به عن البلاء. ثم على من حيث ما مرت يبرى بلا بد وفاز بالغرر. محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلامي ربنا الكريم والآل وصحبه ذوي الآلاء ما تاج ذو الأسال لشفاء. هذا وإني يوم ذو أوجاهي.
Saliou Mbacke, jërëjëfati Serigne Béthio Thioune, jërëjëfati Serigne Béthio Thioune. Soxna Aïda Saliou Thioune, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Asalaamaaleykum mbokki internet, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, ñu ngi nuyu ku nekk si turam ak santam. Comme ni ngeen ko gisee nag, ñu ngi fi nga xamante ne mooy kër Soxna Aïda Saliou Thioune, comme niñ ko àndee depuis démb si guddi ba tey, di waajal li nga xamante ni mooy bernde vendredi, di waajal li nga xamante ni mooy séddale bi, di ko waaj. Ngeen gis noonu yëf yi nga xamante ni ñu ngi ko tàmbalee yàq ko ba pare di ko defar noonu nga xamante ni ni ko ku tedd ki bëggee. Dañuy njëkk a defar yi nga xamante ni ñoo jëm foofee sa Jurbel, suñu noppee daal di ciy jublu si yi nga xamante ni ñoo jëm Thiès, suñu noppee nag daal di jublu si yi nga xamante ni moo jëm biir Mbuur ak li ko wër. Kon nag yéen a ngi gis noonu liggéey bi noonee nag la ñuy ànd ak yéen, wan leen bépp image boo xamante ne xew na fii ci kër Soxna Aïda Saliou Thioune. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ànd ak Soxna Batoor Saliou Thioune ak Soxna Adja Saliou Thioune. Jërëjëfati Serigne Béthio. Waaw, kon nag ba tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy kër Soxna Aïda Saliou Thioune, ñu ngi taxaw ak jëwriñ Moustapha Ndoye, ñu fekkoon ko tey fii ci bernde yi fii ci kër Soxna Aïda Saliou Thioune. Jëwriñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, jëwriñ.
Jëwriñ Moustapha, ñu fekkoon la tey ji nga xamante ni fii ci kër Soxna Aïda Saliou Thioune, moom Soxna Aïda Saliou Thioune muy togg ay bernde chaque vendredi, di ko yóbbu ci daara alxuraan yi, di ko yóbbu ci prison yi, di ko yóbbu tamit ci hôpitaux yi, di ko yóbbu ci garage yi ak arrêt taxi yi, arrêt clando yi aussi.
Jërëjëf jëwriñ, damay tàmbalee samay kaddu di wax jërëjëfati Serigne Béthio.
Jërëjëfati Serigne Béthio.
Di ñaan Soxna Aïda Saliou Thioune, taalibe Sëñ Béthio bi, mu yàgg fi lool te wér, ànd koog ñaari buntam yi, Soxna Batoor ak Soxna Adja Saliou Thioune. Di sant bu baax ci laaj boobu yi nga nu laaj ci lii nga xam ne mooy li fi xew. Waaye jàngat biñ ci am mooy jàngat bi ci képp ku Serigne Touba dimbali am. Ngir lii boo ko gisee des na ci gis kéemaan, xam ne jëfu sëriñ bee. Waaye ngir leeral ñi nga xam ne xëy na daa am fu nu ne, dafa am loo xamante ne junj la bu Yàlla junjoon ci alxuraan. Waaw, jàngat bi ma ci am mooy jàngat bi ci képp ku Serigne Touba dimbali mën a am. Ngir lii li mu mel ni tey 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 la xew, junj la gu Yàlla junjoon ci alxuraan.
Ndeysaan.
Te loolu kat bi ko Yàlla junjee, ma ngi ko junj ca bopp suratul Baqara.
Suratul Baqara.
Waaw, nga xam ne boo demee ca aaya ñeenteel jëm ci la ca topp. Te ba mu ko junjee yi taxul kenn dégg ko. Ndax bu doon ne taxoon na ñëpp dégg ko, kon mu xewoon njëkk tey. Serigne Touba it mooy ki ko tafsir. Ndax alxuraan dafa wax ne: allazina yuminuuna bil xaybi, daal ne wa yuqimuuna salaati wa mimma razaqnahum yunfiqun. Daal di lim ñett ñi nga xamante ne danoo gëm. Ñi nga xam dañuy taxawal julli. Waaye ñi nga xam ne dañuy jël seen alal di ko dundal ci yoonu Yàlla.
Ndeysaan.
Bi ko Yàlla sunu borom waxee dégguñ ko, Serigne Touba nu ko tafsiral benn bu ne mu tegal na ko. Daal di wax ne allazina yuminuuna bil xaybi, ñi nga xamante ne ñoom dañoo gëm kumpa. Daal di ne ulaayika, ñooñu mooy ña nga xamante ne shahadul jannata bi sifaatiha bi anwaari basairihim, daal ne fil awaamiri. Daal ne ñooñu mooy ñi nga xamante ne donte mel na ni seeni bëti saayir yi gisuñu àjjana, waaye ñu ngi ciy dox ba seen leeraayu xol moo jàkkaarloo ak moom.
Ba ñu ko xamee nag lañ daal di jël ndigal li def ko muy seen xarit. Ba ñu ko xamee da ca dox wasaaroo ñu mujj moo nii na di ñoo xam ne dañoo fees dell ak yaqin. Topp seen borom di ko jàngal. Bila shakkin wala tadabbubin. Duñ ci am déng-déngal, duñ ci am benn sikk sàkk. Sëñ Tuubaa nee na mooy degré bi njëkk.
Degré bi njëkk.
Daal na ñeneen ñi. Mooy wa yuqiimuuna salaati. Mooy ñi nga xam ne dañuy taxawal julli. Nee na ñooñu kat ulaayika allazina mooy ña nga xamante ni mu ne yusayiruuna danañu dox. Ilal xaryati jëm ca dëkk ba. Bi iqdaami shariatin ci ndëggug shariha. Bi iqaamati salawaatil xamsi wa nawaafila wa ma walaaha. Nee na mooy ña nga xamante ne bu doon yàlla ab dëkk la, ñoom takkaay ganu takk jëm ci suñu borom mooy taxawal julli juróom, boole koog di naafile ak lépp lu lang ak ñoom. Waaye nee na moom Sëñ Tuubaa nee na troisième position bi mooy wa yuqiimuuna sala, mooy ñi nga xamante ne mimma razaqnaahum yunfiquun, mooy la leen yàlla jox ci seen wërsëg ñu ngi koy dundalee di ko def ci yoonu yàlla. Daal di ne ulaayika ñooñ nag xumul lazina mooy ña nga xamante ne mu ne ña ngay joxe yunfiquuna mimma indahum minal arzaqi ba'dal kifaayati, mooy la leen yàlla jox ci wërsëg ña ngi koy jël di ko bokk ak nit ñi di ko dundal ci yoonu yàlla. Ginnaaw bu melee ni faj nañ ci seen aajo. Daal di ne xaa ulaahi nag ñii ma lay wax nii mooy ñi mujj ñi jox seen alal ci yoonu yàlla. Mu ne axlal maratibi indallaahi, mu ne boo demee fa suñu borom ñoom ñooy ñë fa kawe maqaama, ñoo fa tolloowut ak kenn. Daal di wax ne ñoom nag kawe gi ñu kawe moo tax aaxiruhum fi zikri bi yàlla dis mu mujjee leen. Gis nga allazina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaati wa mimma razaqnahum yunfiquun. Sëñ Tuubaa nee na ñi joxe seen alal ci yoonu yàlla kawe gi ñu kawe ñu dul ñoom, nee na moo tax yàlla bi muy lim mu mujjee leen. Daal di wax nag ne wa man kaana mu'minan, daal ne xanaa xamu leen ne képp koo xam ne ab jullit la bu bir te walam yakun munfiqan te nekkul di jël alalam di ko dundal ci yoonu yàlla nii, nee na laa yusawihim bu mu nekk ci ngëm gi am yaqin gi ba tollale boppam ak ñuy joxe seen alal ci yoonu yàlla. Nee na wa man kaana muqiman li salaati, nee na képp koo xam ne yaa ngi taxawal julli juróom te respecté ko, walam yakun munfiqan te doo jël sa alal di ko dundalee ci yoonu yàlla, nee na laa yusawihim fi martabatihim, munoo tollante ak ñoom daraja, yamoo ak ñoom. Ndax nee na ñoom ñii kat boo leen dajalee ñoom ñett daf ci am loo xamante ni lii di ak mucc ak texe ci kenn ci ñoom la nekk, mooy kiy joxe ci alal ci yoonu yàlla. Ndax nee na looloo tax yàlla su borom wa man yuuha shuha nafsi fa ulaayika humul muflihun, nee na ñoom ñooy ñi mujj ñi, ñoom la ñu teggil nayuk bakken. Ndax sa bakken moom bu nayee doo sori, waaye Sëriñ Tuubaa nee na bu la ko suñ borom teggilee, nee na xamal ne yaay ki texe waaye yaay ki mucc. Te loolu kat day dellu ci li nga xamante ni moom mooy alxuraan. Yàlla suñu borom dafa woote wax ne dundal leen seen alal ci yoonu yàlla waaye bu leen nay. Sëriñ Tuubaa nag ne nay na ku la ko teggil, nee na dox na sa digganteeg mbugalul ëllëg, waaye toroxtaangeeg tey it dox na sa digganteeg moom. Waaw, moo tax ak cant lañ ci am. Sëñ Béthio dañ ko ameel ak cant, mooy boole gi mun a booleeg soxna si tedd si, ngir li jafee am mooy njiit. Te lii xew boo xoolee ni mu demee nga xam ne lu sëñ Béthio liggéey démb la tey soogay ñëw. Sëñ Béthio liggéeyam bi ni mu toll, daa wax en 2003 ne soxna Aïda la ko sëriñ bi fayee. Moom liggéeyam bu nangu bi mandarga gaa ngi nii. Sëñ Béthio cantaakoon la, mooy jëf cant gi. Kii di ko yeggali duñu ñaar kenn kee. Sëñ Béthio fi nekkoon di jëf moo fi nekk te moo fi ne faw. Loolu nag ñun ñi ci am ak cant. Moo tax ñu ngi koy ñaan ndimbalam. Ndax soxna Aïda kat sunu ndimbal la ñun ñëpp. Daa am waa ju baax ju nekk Thiès. Dafa amoon soxla su ko yiim lool. Bi mu ko yéemee mu toog di jàng alxuraan. Bi muy jàng alxuraan ba yegg ci aaya bi wax naan wa ma min dabbatin fil ardi ila ala llahi rizquha, di wax ne yàlla su borom nee na loo gis muy dox ci kaw suuf ñun yàlla seeni wërsëg ñoo ko yor, ñoo yor seen dund. Fi saa si téléphone am sonné, ñu ne ko soxna Aïda moo la yónnee ay xéwal. Xam nga loolu lu muy firi? Daa wane ni xolam bi mu yor muy xolub sëñ Béthio bi, yàllaay waajal képp ku ko nekkal. Lii mu jox soxna Aïda Saliou bu ci sa cër nekkee da nga ci jot. Moo tax ñun ñi ànd ak moom ñu ngi sant tey sant sëñ Béthio, di ñaan soxna Aïda Saliou yàgg fi, ndax yàggam fi mooy sunu mucc, yàggam fi mooy sunu tawfeex, yàggam fi mooy sunu raw faw. Ñu ngi koy ñaan mu yàgg fi te di ko ñaan lii mu koy gën a mën ci ndimbalul Sëriñ Béthio ak kattanam, àndee koog ñaari buntam yi tedd yi, soxna Batoor Saliou ak soxna Adja Saliou. Dinaan jërëjëfati Sëriñ Béthio, jërëjëfaat Sëriñ Béthio, Sëriñ Béthio jërëjëfati.
Kon nag ki ñu ko àndale woon moo nekkoon jëwrin Moustapha Ndoye, ngeen dégg ko mu yëkkati kàddu yooyu. Noonee nag la ñuy duggaatee ci biir xoolaat beneen jëwrin, tàllal ko suñu micro, di ñaanal soxna Aïda Saliou Thioune mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, kon nag ba tey ni ngeen ko gisee, ñu ngi taxaw ak Yaa Lissa, ñu fekk ko fii si kër soxna Aïda Saliou Thioune mu nekk si liggéey bi. Yaa Lissa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay Bas, jëwrin Bas, ñu ngi lay siyaare bu wér,
Yaa lii sa tey jii ñu ñëw si togg àjjuma yi daal di la fiy fekk, nga xamante ni moom soxna Aïda Saliou Thioune day togg bernde yi di ko séddale ci daara alxuraan ak hôpital yi. Ñu bëggoon rek nga sànni ci ay kàddu.
Waaw Bas, di ñuy siyaare bu baax, di siyaare soxna Aïda Saliou, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di siyaare soxna Bato Saliou ak soxna Adja Saliou, ñaari buntam yi. Waaw, di leen ñaanal ñu ñëpp ñu yàgg fi te wér ak mboolu mi taalibe yi soxna Aïda njaboote. Waaw, di sant bu baax a baax si jëf ji nga xamante ni soxna Aïda Saliou mi ngi ko ànd ak buntam yi ak mboolu mi taalibe bitim réew ak si réew mi. Waaw, lii nga xamante ni saa su ne moom la dëkkee di ko def. Yàgg na togg di jox daara yi, yàgg di dundal ñëpp, di dundal dëkk bii ñu nekk Madina Salaam, di ko liggéeyal sëñ Béthio. Waaw, kon nag ñi ngi sant bu baax, di bég si li nga xamante ne ñi ngi ko ànd ak ñoom saa su ne. Waaw, di ko ñaanal mu yàgg
te wér. Ñaanal soxna Aïda yàgg fi lool te wér. Di ko ñaanal mu yàgg fi lool moom suñu sang bi. Di ci toftal ñaari buntam yi. Te nga xam ne lii togg ajuma yii nga ma laaj, nga xam ni soxna Aïda Saliou da koy def ajuma ju jot. Waaye li ciy tawféex di kéemaan mooy daanaka yëf yi jeudi lay tàmbali, ñu fanaane koo togg. Barke Serigne Béthio, daanaka dañuy togg ba mu bët set. Nga xam ne balaa midi añ yi day noppi, yegg ci daara yi, yegg ci yi nga xamante ne day jumaa yi, yegg ci hôpitaux yi, yegg ci prison yi, fépp daf fay dem. Te loolu day wax dëgg yàlla ñëpp amel nañ ko ci cant. Keroog dem nañ ba ci daara yi, barke Serigne Touba, bi ma duggee ci daara yi alxuraan yi, daanaka sama yaram daa daw. Waaw, ndax da ngay xam ne ñii rek a yittewoo lii ñu leen di jox. Waaye li ciy kéemaan mooy da koy togg toggin woo xamante ne tey jii bu président de la république ñëwoon sax mën na cee berndew. Barke Serigne Touba. Loolee di dëgg-dëgg jaamu yàlla, ndax jox nit jox jaamu yàlla mu xewlu, rawatina ku ko yittewoo. Ah, loolu soxna di def, ñun ñëpp di dem nañ ba barke Serigne Béthio, ñun sax ñi ne ci biir yëfi daf ñoo yóbbu ci mbég, yóbbu ñu ci àll. Waaw, ndax jëf ji ni ngay sentir ni lii lu neex suñu borom la, lii lu neex yàlla la, ni ngay sentir ni lii dëgg-dëgg jaamu yàlla la. Ba tax na dañ koy ñaanal moom soxna Aïda mu yàgg fi ci barkeb Sëñ Béthio, yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaw, ndax yëf yi boo ko xaymaa ay tufeŋ ci, ay ceebu ndawal mi ngi ci, ceeb yoo xam ni boo ko tiimee doo gis daanaka ceeb gi, ndawal li ngay gën a gis. Dañ koy décorer ba décorer kon comme buñ ko doon misaal ci ñin ñi ni ñuy defee ndeysaan teraanga yu mag a mag yi. Waaw, noonu nee nañ koy defee di ko yóbbu ci jaam ñi, ñëpp di ci xewlu. Ba tax na soxna Aïda yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, jëfam ji muy def, maam Cheikh Ibra dafa ne dabe ndab. Waaw, sëñ Béthio fent cant gi. Waaw, Serigne Saliou ne ko ak cant ren di benn togg sa ñam yi neex di ko séddale, amul xejj ak seen. Barke Serigne Béthio, bu ma la nee soxna si ñu ci bari xamu leen, doo ma gëm. Loo tax santaat nañ soxna Aïda, santaat nañ soxna Aïda. Waaw, santaat nañ soxna Aïda mu yàgg fi lool te wér. Jërëjëfaat Serigne Béthio.
Waaw, kon nga xam naa rek ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, di santaat bu baax, di ñaan mu yàgg fi lool, ànd koog ñaari
Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay siyaare, di ñaanal soxna Aïda jëmmi Serigne Béthio mu yàgg fi lool te gën a wér, ànd koog bunte mi soxna Batoor Saliou Thioune ak soxna Adja Saliou Thioune. Waaw, comme chaque vendredi rek nii lañ koy defee, muy togg vendredi yi. Saa su ne dañuy ñëw fii ci liggéey bi di ko ànd ak soxna si tedd si. Waaw, fi mu ne nii ñu ngi ci defar barket yi, séddale kii mbana yeeg yëf yi ngir yóbbu ko ci daara yi. Waaw, ci la ñuy nekk ni ñun suñu chaque vendredi rek lii mooy suñu yitte. Waaw, chaque fois dañuy ñëw li ne ci liggéey bi ba ngoon ñu ñibbiwaat suñu kër yi.
Waaw, ba tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy kër Soxna Aïda Saliou Thioune, waaye nag ñu ngi taxaw ak Universel Cheikhouna nga xamante ni jóge ba Ndar ñëwoon ci si togg yi. Universel, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay Bas. Ñu ngi ñaanal soxna Aïda Saliou dëgg-dëgg sëñ Béthio mu yàgg fi loolu te gën a wér. Waaw, teewoon fii rek fii si Madinatu Salaam ngir wéeral liggéey bi nga xam ne soxna si mi ngi koy dox dawal boobu ba léegi, muy bernde yi muy def chaque ajjuma ngir di ko yóbbu si daara alxuraan yi ak si prison yi. Waaw, santaat bu baax si tawfeex gi nu am ñun waa Ndar Assirou, bokkoon si zone yi ko waroon wéyale. Waaw, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te gën a wér. Waaw, ñu ngi koy sant.
Waaye nag ba tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy kër Soxna Aïda Saliou Thioune, waaye ñu ngi taxaw ak Universel Cheikh Mbacké le polyvalent, nu fekkoon ko fii ci kër Soxna Aïda Saliou Thioune. Universel, ñu ngi lay nuyu.
Bas, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Universel, tey ñu ñëw fi nga xamante ne mooy kër Soxna Aïda Saliou Thioune ci bernde vendredi yi, ñu ñëwoon fekkoon la si, bëggoon rek nga yëkkati si ay kàddu.
Waaw, moom day Bas, ñu ngi leen di sant bu baax seen teewaay fii ngir ñëw jël si lii nga xam ni chaque ajjuma la ñu baaxee suñu sang bi moom Soxna Aïda mu di ko amal.
Ànd koog buntam yi, soxna Batoor Saliou, soxna Dia Saliou, ñu leen di ñaanal ñu yàgg fi lool te wér, ñu sax faw ci seen i keppaar te sax faw di ànd ak ñoom liggéey bi. Lii nag moom ak cant rek la. Waaw, ak cant la, ndax kat sëñ Béthio ci lii rek la ñu mës a sax, mooy sant, mooy togg ay bernde yu bari te neex di ko joxe te doo ci am xejj ak seen. Loolu yi la yeesalaat ci soxna Aida Saliou, mu jëlaat yëf yi yóbbu ko nag foo xam ni wax dëgg yàlla wanewaat na tànki kanam yi sëriñ Béthio yi, ndax sëriñ Touba de moo ne moom mbiram ay tànki kanam la am. Waaw, te tey june day gàcceel démbam. Waaye tey sëriñ Béthio jii di soxna Aida Saliou nag gàcceel na démb ji, ndax togg yii nii muy demee nga xam ne ñu ngi tombalee ci 10 mbana, 15 mbana. Moom mi nga xam ne moo ko doon def tàmbalee ko ci benn mbana wala ñaari mbana, waaye fi mu toll nii moom mbana yi kenn mënees su ko compter. Waaw, ba tax na ñu ngi santaat bu baax soxna Aida moom mi ñu sóob ci lii, te di ko ñaanal mu yàgg fi lool. Bernde yii ci daara alxuraan yi la jëm ak ci ñi nga xam ni yittewoo nañ ko, te lii day ñëpp ko yittewoo ndax bernde cant la. Waaw, ba tax na ñu ngi sant te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Jërëjëfati Sëriñ Béthio, jërëjëfaat Sëriñ Béthio.
Kon nag ki doon yëkkati kàddu moo nekkoon jëriñ universel Cheikh Mbacke le polyvalent. Noonu nag la ñuy duggaatee si biir talalaat beneen jëwriñ suñu micro. Ba tey nag ñu ngi taxaw ki nga xamante ni mooy soxna Daba Touba Kër Serigne Touba. Soxna Daba, nu ngi lay nuyu.
Bas, ñu ngi lay fay.
Soxna Daba, ñu ñëwoon tey si togg vendredi daal la fay fekk, bëggoon rek nga yëkkati ay kàddu.
Waaw, jërëjëfati Sëriñ Béthio. Soxna Aida Saliou dëgg-dëgg jëmi sëñ Béthio bi, yal na fi yàgg lool te wér. Waaw, ànd koog buntami soxna Bator Saliou Thioune ak soxna Dia Saliou Thioune. Mel ni chaque vendredi dañuy ñëw fii di togg ay bernde, soxna si di ko séddale ci daara yi Mbuur ak li ko wër, Cees ak fu nekk. Waaw, di ko santaat bu baax ci xéewalam yi ak ndimbal ak tawféex gu ñu dimbalee ñu fekkee ko. Waaw, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Jërëjëfati Sëriñ Béthio. Amu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, àndi koog ñaari buntami soxna Bator Saliou Thioune ak soxna Dia Saliou Thioune. Jërëjëfati Sëriñ Béthio.
Jërëjëfati Sëriñ Béthio. Waaw, kon nag tey jii lii la ñu indiloon fi nga xamante ne moo nekk kër Soxna Aida Saliou Thioune. Noonu nag la ñuy faral di ànd ak yéen saa su ne, bépp image bi nga xamante ne am nañ ko fii ci kër Soxna Aida Saliou Thioune, ñu fas yéene leen ko wax. Ñu ngi nuyu ku nekk si turam ak santam, di ñaanal Soxna Aida Saliou Thioune mu yàgg fi lool tànd ak wér, ànd ko soxna Batoor Saliou Thioune ak soxna Adja Saliou Thioune. Jërëjëfati sëñ Béthio.